Soppe bi gën sunu ndaw li, yaa Rasulallah. Yàlla tawal te nga julli, musalal te nga yokkate dolli sunu soppe bi gën sunu ndaw li, yaa Rasulallah. Yaa Rabbana, ay Yàlla lu tol ni sa xam-xam, ay Yàlla lu tol ni sa man-man, jullil ci mbindéef mi la gën a xam, yaa Rasulallah. Ay Yàlla sa soppe bi moo tax ba ñu xam la ba soppa la, moo tax ñu ngi jàpp ci lii munu xëy jox, yaa Rasulallah. Yaa Rabbana, ay Yàlla sa soppe bi moo jël sunu xol yi defar ko ba tey jël ñuy toog di la kañ di la sàbbal, yaa Rasulallah. Yaa Rabbana buur, yaa Rabbana, Yàlla sa ndaw li talul woon dara ndax rek bëgg nu aw yoon, ñi xamul woon jàppe ko ab noon, yaa Rasulallah. Seyduna Muhammad, ay Mustafa ma, yow Mustafa ma, tere nan ko mu woote ilallah, di ko xas jébaane ko filla, jéem nanu sax reylu ko walla, yaa Rasulallah. Ay Mustafa, xeex nan ko ba génne ko dëkkam, fu mu dem ñu yabal fa ku kay jam, sàllaaw ku ko noonu du am ndam, yaa Rasulallah. Ay Mustafa maam, ñuy gën di ko bañ muy baale, di ko wër di ko tooñ te du faale, lu ñu def muy muñ bañ a laale, yaa Rasulallah. Ay Mustafa maam, bu ganaar songe bis gaynde, muy ree di ko raay muy bonde, dafa laajul nak wa ca fande, yaa Rasulallah. Yow Mustafa, ku la sooru nga kay muñ laajul, lay xëy di ko door du ko waajal, day xëy di ko ruur di ko semmal, yaa Rasulallah. Yow Mustafa maam, ku la bañ bëgg nan la lu raw ko, ku dayit ñu ngi topp lu sut ko, ku dayit ñu ngi xañtu lu tiim ko, yaa Rasulallah. Loxo yee sàllaaw, ku la bañ yow lay war, ku la tuutal doy nga ko tiitar, ku la xas yaa tax muy kër kër. Ay Mustafa maam, ku la xas yaa tax muy kër kër yaa Rasulallah. Yow Mustafa maam, ku la xas yaa tax muy kër kër yaa Rasulallah. Ana loxo yee, sunu xol yi du nam ku dul yow, sunu gët yi du seenu ku dul yow, sunu xel yi du ngeeju ku dul yow yaa Rasulallah. Sayyiduna Muhammad sallallahu taala. Yow Mustafa bëgg nan la Mustafa moo tax ku nu bëgg itam yow yaa tax. Yow Mustafa, ku nu topp yoneen yow yaa tax, ku nu xool gis yoneen moo tax yaa Rasulallah. Yaa Rasulallah, ñëw nan di dagaan si nga may nu ay Mustafa, ñu ngi boob ci sa keppaar jox nu loo sàkk ba joxunu ko doy noo yaa Rasulallah. Yow Mustafa maam, xam nan sa teraanga defal nu, xam nan ni nga baaxe defar nu, xoolal ni nu sonne yërëm noo yaa Rasulallah. Yow Mustafa, xam nan ñi nga yeege ñu jàlla, ñi nga tax ñuy deeyoog Yàlla ba ci boog moom azza wa jalla yaa Rasulallah. Yow Mustafa, xam nan ñi nga tax ba ñu woomal, ñi nga tax ba ñu xam, ñi nga jàngal, ñi nga tax ba ñu man, ñi nga xëy fal yaa Rasulallah. Yow Mustafa maam, bu nu tooñeen man nga tinul nu, bu nu dandeen man nga raxas nu, du nu dem fen yaa ngi faroon yaa Rasulallah. Yow Mustafa maam, du nu dem fen yaa ngi faroon yaa Rasulallah. Bëgg nanu la, du nu dem fen yaa ngi faroon yaa Rasulallah. Sayyiduna Muhammadu Rasulullah. Ay Mustafa, bu nu tooñeet man nga tinul nu. Yow Mustafa, bu nu dandeen man nga raxas nu, du nu dem fen yaa ngi faroono yaa Rasulallah. Ñu ngi ñaan buur Yàlla mu dolli say may yónneen bi te folli ku la moy say leer gën a jolli yaa Rasulallah. Te Musa mate yokk sa sët bi Mustafa, nga faloon muy doon siiwal bi, moo tax ba ñu xam la xabibi yaa Rasulallah. Baay Abdoulaye na fi yàggate am wér, amiin. Te borom kun yokku ko man-man, fu mu jëm ñu gunge ko ilaahi yaa Ki la wormaal Baay Abdoulaye mooy ki la fullaal, kii la xeexal tey mooy ki la wuutu ci sab jal. Yaa Rasulallah, ya Rabbana, na fi yàgg te am wér, amiin. Te borom kun yokk ko man man fu mu jëm ñu gunge ko ilaahi. Ya Rasulallah, ya Rabbana, salla mawlaaya wa sallam abadal azmani wa karram abadan ixtaara wa Allah. Ya Rasulallah, ya Rabbana, wal ali kazal asxaabi, ak képp ku toog bil baabi, ak képp ku sopp xabibi. Ya Rasulallah,